Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Abdou Nguer te ko chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di weddi kàddu yi nga xam ne moom la kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République daal di fësal ci akub communiqué. Li ni mel moom moo sabab procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru, ñu daal di koy convoqué ci kanam yoonu réewu Sénégal. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Abdou Nguer ci rassemblement bi nga xam ne moom la Abdou Karim Xrum Xax di daan amal, te mu daal di koy amalee à travers mouvement citoyen bu mu daal di samp ci réewu Sénégal, te muy Rassemblement du peuple. Kii di Abdou Nguer dafa yëkkati woon ay kàddu di daal di laam-laamee kàddu yi nga xam ne moom la procureur Ibrahima Ndoye yëkkati woon, daal di koy jëmale ci autopsie wi Abdoulaye Ba, te mu daal di wax que ne autopsie boobee firndelul lu rumeur yi nga xam ne moom la ñuy wax ci réewu Sénégal, te moom mooy que ne Abdoulaye Ba dañ koo dóor bam dee. Si li ni mel nag, kii di Abdou Nguer dafa sampoon akub laaj daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République, daal di koy laaj ndax lu médecin yi daal di wax te mu leer naññ te muy firndeel que ne kookee di Abdoulaye Ba dañ koo bundu xatal ba mu mujjee daal di jaaree foofee génn àdduna, que ne ndax loolee lay daal di weddi waaw wala déet. Kàddu yooyu nag kii di Abdou Nguer fësaloon moom moo sabab kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République daal di autosaisiru, ñu daal di jébal ak convocation kii di Abdou Nguer tey à partir de 10 heures ngir mu war a ñëw daal di jàkkaarloo procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye, daal di koy jëmale ci kàddu yooyee mu yëkkati woon, daal di koy démentir.